Góor jigéen, góor jigéen, góor jigéen, yow de dama am si yow ñeewantu lool, dama laa yërëm aussi. Li tax ma yërëm la nag lenn rek la, dama xamul ëllëg yowmal xiyaam loo war a tontu suñu borom. Bis bu la waxee sama xéewal gii ma la joxoon muy sa awra ji, noo ko doon jëfandikoo ak noo ko ci sante? Xanaa doone ko sama moroomu góor laa ko daan séqal de. Déedéet kay, xanaa man nag li ma sama xel mënu la may lenn rek la, mooy lan? Naka la Yàlla di bindee jigéen ak ni ñu taaroo, macha Allah, nga ne ko fi njukk am sag ñàkk jom ak sag ñàkk looy rus ak sag ñàkk looy bañ ak sag waye di xool góor. Allahu akbar. Dund ko sotteegul de, lu nekk xaj na ci, waaye mbir mii di mbirum góor jigéen, Yàlla bu ko Yàlla xajal ci sunu dund mukk, Yàlla bu masa am sunu dund mukk. Sunu réew mi nag di Sénégal, di réewu Serigne Touba, réewu Baye Niass, réewu Alxaaji Malick Sy, yaakaar naa ne de yenn yi war na koo rus. Sénégal nag référence la woon, je dis bien référence la woon. Question bi nag mooy est-ce que Sénégal moo ngi doon référence ba léegi nii? Tontu bi mi ngi aju ci yéen. Jërë ngeen jëf.